Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy xew si.
Waaye defar leen rek, bu noppee nu waxaale ñu defar. Ma téléphoné ndax noppi na, ñu ni noppi na. Ma ni kon maa ngi koy jël si ndax damay dem ci ngoon. Ñu ne ah déedéet, duñ la ko jox, nun noo koy yóbbul sunu bopp ba ci aéroport, dénk ko hôtesse yi ñu muural nu ko ndax acarien yi. Seetal loolu pour wax la ni bopp ku ko toppatoowul rekk àdduna tukki. Wallaay ndeysaan, acarien yi dëkk ci biir ngay wokkutu rek, wokkutu rek. Loolu mooy li ci nekk. Ñu ni ma ñaar rekk lañ ci defaragum pour Afrique, benn pour Abidjan, benn pour Dakar. Ma ni bu Abidjan bi xam naa ku ko ma. Ñu ni ma kana? Man leen diw. Dañu mujj waaru. Man leen Babacar Sy fu ne la am taalib. Tabarkalla. Kon nag ndénkaane bàngo, nuy am jàmm, ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm. Nuy am jàmm, ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm. Nuy am jàmm, ngeen di am jàmm ba déwén ak jàmm. Te itam campagne yi ngeen wàññi ko ba mu jegeñ ci bopp, ndax itam daal caalit yi bare na. Ah, waaye fekk na moom mënu ko. Tabarkalla, tabarkalla. Ku ci nekk ci chef yi fi jaar am na bés nga rendre ma hommage. Ci loolu laa jàpp ba léegi. Bu dee Senghor, xeex nanu ba tey, waaye ba xeex ba jeexee rendre na ma hommage. Wax dëgg Yàlla, ba am ñu ko mere sax. Bu dee Abdou Diouf, la même chose, xeex nanu waaye mujj na ma rendre hommage. Tabarkalla, tabarkalla. Ah, bu dee Ablaye Wade, réunion yi ko mës a yitteel yépp sama kër la ko daan defe, sama kër la ko daan defe. Te rëyluwul, parce que daan na jàppante xale yi ba man maa ko yaate. Yàlla xam na ko. Waaye loolu yépp nag dafa am lu ko doo ëpp doole, mooy peuple bi. Peuple bi nag ñoo moom réew mi, wax leen ko. Comme ñoo moom réew mi nag, ñoom itam nañu xam seen bopp te xam lu ñu bëgg. Loolu mooy dëgg. Yàlla dinu taxawu ci biir, dinu taxawu ci biti. Te peuple bi xam ni ñoo moom réew mi, bañ a teele seen campagne bi, parce que désordre rek lay indi. Tabarkalla, tabarkalla. Li ci des Yàlla rek a xam. Donc li ci des nag Yàlla rek a xam. Yonent bi dañ ko ni ku dof, mu ni ko xam ni foo ko fekk mu mer. Ñu ni ko ak kan? Mu ni ko dul mer mukk. Te looloo am. Nit moom du ñàkk bés am lu ko naqadi, waaye dëkk ca baaxul, dëkk ca baaxul. Kon nag campagne bi ngeen bàyyi ko ba mu jot, ngeen doxal ko ci yoon. Ngeen bàyyi ko ba mu jot, ngeen doxal ko ci yoon. Kenn ku ne sañ na ni diw mooy sama mbër, waaye nag itam tël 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 saaga, tël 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 saaga, tël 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 saaga, boobu daal mat na bàyyi, parce que baaxul, baaxul mukk, baaxul mukk. Te itam Cheikh Tijani, bu dee suñu mbokk yépp ñi nekk fii, ñi nekk biti, ñëpp a ci yem. Sëñ Babacar dafa ni ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd. Nee na ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd. Il faut mu lu ne bala nga caa dugg mu leer naññ. Bu leeree naññ rek dafa baax, waaye loo jot rek dugg, loo jot rek dugg, loo jot rek dugg, loolu baaxul. Xam naa Yàlla rek nag ñi mu am fii ci Sénégal ci seen barke, yal na defar réew mi, yal na ko defar, ñépp ñépp am jàmm.
Tabarkalla, ñëpp am lu ñu dunde, ñëpp am lu ñu sol, ñëpp am lu ñu fajoo. Tabarkalla, loolu rek lañ koy ñaan. Am na lu ko ëpp, am na lu ko ëpp. Moom it nanu ko may, moo gën, moo gën de. Mu di nu seetaan noonu rek, kooku baaxul. Moom daal bu mu ko def mukk, dañuy may rek, di nu may rek, di nu may rek. Su ko defee nag, ci gàmmu lanu ne, waaye ci liggéey la ñuy jëm. Maa ngi ci doon wax ak Serigne Moustapha. Léeg-léeg su ma amee jotam ma dem Ndar, léeg-léeg su ma amee jotam ma dem Bambey, léeg-léeg su ma amee jotam ma dem Kaolack. Ndax dama ko daan def te amoon na njëriñ. Bu ko defee rek nu bokk ko rek, nu bokk tabarkalla tabarkalla. Ndax itamit rek noonu rek la mën a demee, tabarkalla tabarkalla. Waaye ngeen bàyyi xel ci ne am ngeen gan yu soxor, am ngeen gan yu soxor, gan yu soxor na, waaye am ngeen it gan yu baax yu leen mën a difi. Yàlla xam na ko. Loolu rek mooy li ci nekk. Bu mel na kon ngeen continuer seen woy, ma roccee ko ndànk rekk daw. Waaw, sunu mbokkum bopp mi, tabarkalla tabarkalla, Sëriñ Alioune Mbacké. Dëgg la, nit sax mën nga ko jur te du tee mu nekk sa xarit. Te itam ndimbal la, itam ndimbal la, ndax lu mu yëg ni loolu baax na, dina nu ko teel a wax. Moo tax nu di ko yóbbante rek ca góor gu baax ga, pour mu xam ni njabootam yi mu ngi koy bàyyi xel te di ko ñaanal, te xam ni njaboot yi itam tabarkàlla ñoom ñëpp dañuy soxla ku leen protéger ci biir ak ci biti. Te loolu ndénkaane lañu ci am te yàgg na, ndénkaane lañ ci am te yàgg na. Ndax président Damine Gueye daf ma ni ñaari nit dañ ma jaaxal ci àdduna: sa maam Cheikh Anta ak sa maam Mamou Ndari. Mu ni ma sa maam Cheikh Anta naka la yëg ni tubaab yaa ngi fexe këyitu secret yépp mu rawale ko yóbbu ko ca anglais yi. Moo ma ko wax de. Ni ma sama Maamu Ndari bu mu yëgee ni tubaab yaa ngi koy fexeel, mu jël njabootam yépp yebal ca anglais. Mu ni ma looloo tax tey Amad Lamine Ba mën a nekk imam ratib bu Gàmbi. Mu ni ma looloo ko sabab.
Ngeen jot suñu vidéo nag, foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew, da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production, ngeen mën a jot mbooleem vidéo boo xam ne dugal nañ ko, ngir mën a xam li nga xam ne mooy